Saaru Maryam, tudde nañu ko Maryam, turu yaayu Isa, ndax lu am solo ci xisab Maryam ak juróom Isa dañu ko dafa cee nekk. Moo tax ñu fa tudde saar wi saaru Maryam. Mooy saar wi nga xam ne moom la Jaafar Ibnu Abi Talib jàngaloon Najaasi yi ba ñu gàddaayee Màkka, yonent ni leen dem leen làqu foofa, buur booba kenn du tooñ kenn fi moom. Ñu daal di def seen bi'sa boobale, ñu daal di dem dal ak Najaasi yi, mu dalal leen. Gannaaw ga ñu yónni Amru bnul Aas yi, dégg nga, la ñu yónni mu ànd ak ña mu àndal pour Quraysh yónni leen pour suñu demee yàq deru gan yooyu fa Najaasi yi, xamal ko li ñu nekk, xamal ko ni dañoo contre diine chrétien, dañoo contre Isa, dañoo wax ci Maryam lu bon, ndax su ko defee moom comme chrétien la, su ko defee mu dàq leen ñu génn réewam del si Màkka. Loolu la Quraysh bëggoon. Ñooña dem, Najaasi yi ko teel a woo leen ni leen waaw, seen mbokk yi nag, ñu wax la ñu diggee ñoom lépp ak yonent bi Yàlla yónni ci ñoom ak li mu leen sant ni mu baaxe, fekk ñu daan def lu bon, nu bàyyi ko topp waxam, gëm ko, wax yi ñu mu leen tereeg yi mu leen sant ba muy déglu rek. Ñu wax a wax a wax ba yeggal ni ko, dégg nga, mu ni leen waaw, fekk gaa yi ne woon nañu ko dafay wax ak Isa ak yaayam lu bon. Mu ni leen waaw, lu ngeen di wax ci Maryam ak doom? Mu ni ko Yàlla wàccee na ci saar, nigal ma jàngal la ko. Jàngal ko saar wi, mu dégg xisa ba ba fi xisab Isa ak yaayam ya. Najaasi yu jooy, kilifa Abasa gi, waa nguur ga nekkoon ak moom, ñu jooy ngir jooyam ya, jooy ba tooy ak rangooñ. Mu daal di waat ni, waat naa ni inna haada wa ma jaa bihi Isa xaraja min mishkaatin waaxida. Mu ni waat naa ni lii ma dégg ak la ñu wàccee woon ci Isa ci benn benn mishkaat la ñu génne, maanaa ci benn lamp la ñu génne. Mishkaat nag taaqatun fi ljidaar gayru naafidatin yuj'alu fihi almasabih. Te miir yu tal yi ñu daan def ca bu jëkk, dañ ca daan gas benn taaqa bu xóot bu def ni nga xam ni bu ci lamp bi diggoo dana maska ñetti boor yi, leer bu àndandoo jëm benn boor lay gën a foor. Moo tax lamp mbedd yi ñu di ko wutal masque ci kaw, dañu bañ leer gi tas fu ne, kon du sakkan. Waaye bu dajaloo jëm suuf nag day leer. Loolu moo waraloon mishkaat. Qaala mishkaat nag baat la boo xam ni waradat fi lqur'ani marratan waxidatan fi surati Nuur, ka qawlihi taala ka mishkaatin fiha misbaax, mel ni mishkaat bu làmp ni ca biir. Nee na mu ni leen ci benn mishkaat kii lii ma dégg moom la ñuy wàcce woon ci Isaa ñoo bokk fi mu jóge, ma yaani Yàlla moo leen wàccee. Kooku Najaasi yi daal di tuub foofa moom de, dugg ci lislaam faf, dal leen di delloo ak seen perte, ñu dem ak seen loxo yi niin. Ñu ngi yoroon alal yi ñu koy neexalee yëpp, mu ni leen soxlawuma ci la. Bismillahi arrahmani irrahim. Kaaf haa yaa ayn saad, juróomi lisima ngoog. Kaaf haa yaa ayn saad, asmaau xuruuf la, waaye nag allahu alam bi muraadi. Du ñu ko jéem a firi mukk, dañ koy bàyyi ni ko salafu saalix daan bàyyee, ni Yàlla moo xam lu mu ci nam. Gëm nanu ni Yàlla ko wàcce ci alquran, yonent da ko daan jàng te firiwu ko woon. Moom ni ko ko Jibril joxe rek la koy nettalee de. Mu ne zikru rahmati rabbika abdahu. Yàlla nag ci sóoratu Al Imran, xam ngeen ni fàttewu leen ni ña nga xam ni mutashabihaati alquran duñu ko jéem a firi, dañuy wakkil xamam ci Yàlla. Nee na alquran anzala alayka alkitab, Yàlla moo wàcce ci yow téere alquran, fihi ayatun muhkamat hunna ummul kitab, am na ci ayat yu leer nañ seen atte yu fixe nekk ca, hunna ummul kitab. Yooyu nag mooy ummul kitab, moo ci ëpp important, moo ci gën bare, moo ci am solo, dégg nga. Wa uxaru mutashabihat, waaye am na yeneen ayat yoo xam ne yu lënt la de, dégg nga, ahlu taawil di ko jéem a taawil. Alladina fi qulubihim zaygun, amaa ñi nga xam ne seen xol ak jeng dafa ca ne, fa yattabi'uuna ma tashabaha minhu, dañuy jéem a toppaaroo la cay yu lënt, moom la ñuy def seen itte di ko jéem a xam. Te ñoo yem ci lu leer li yomba jëriñoo, ñu jëriñoo ko. Waaye am na gaa yoo xam ne lu gën a lënt ci àddina ca la ñu àttan jeexal seen dund. Li jege te yemb dañuy mel seen muur nekku ca, duñ ci jëm. Ay xoñooñal rek, boo demee réew moo dem am na ci rajo bii, am na ci ñoo xam ne ñu xoñooñali waxtaan dong, xamuñu ci sari abi dara, dañuy seet loo xam ne buñ ko waxee xel yépp ni ay loolu na mu mën a nekk. Maa la ni benn bokk na ca benn loolu lu ca nit sonne waay di ca sakk noppi nit ñi ba ñu di ko laaj réew ak réew, jóge Jolof ba fii di ko dox di wër di laaj, ban njëriñ ca ne? Te ku ca mën a wax lu wóor. Anna layaaliya tamurru bila nafin wa tuxsabu min umri.
Bokk na ci perte ay guddi yuy passé ñu lim ko ci saw fan yi nga dund te jëriñoo woo ca dara. Li nga def pour loo dunde ci àddina muy lu dagan njëriñ la, loolu taxul ñuy wax. Li nga tëdd nelaw pour reposer, soo jógee sa yaram sawar nga mën a liggéey mën a jaamu, njëriñ la. Nelaw perte, nelaw baax na. Min wadaifil yawmi. Lu amul njëriñ mooy fo, nii la dund ci lu dul dara. Kooku mën na gàttalu fan de, ndax heure yi am njëriñ bu ñu ko compté fekk bariwul.
Zikru rahmati rabbika, lii daal mooy tudd gu ñuy tudd sa yërmandey boroom, waxtaane yërmande gu sa boroom yërëmoon abdahu jaamam ba kan? Zakariya.
Fan la feeñe? Iz naada rabbahu, ba Zakariya di ñaan boroomam. Zakariya kilifa gu gën a mag ci axbaaru bani Israil, nga xam ne ñoo daan qayimu baytul maqdis, maanaam al masjidul aqsa, ñoo fa nekkoon daan fa yar doomi julliti jamono booba, di ci yar leen, di leen jàngal, dégg nga, ca jàkka ja, di leen jàngal sari ab Tawraat, di leen xamal Yàlla. Moom la axbaaru bani Israil daan def, mu nekk daara ju rëy ca jàkka ja. Ci kaw loolu nag, Imran moo doon njiit, dafa dee nag, Zakariya remplacé ko, doon kilifa gu mag. Imran bàyyi woon na fi soxna suñuy wax Xanna. Xanna ëmb doom ju jigéen ji nar a nekk Maryam yaayu Isa. Ba nga xamee ni ëmb na ko, mu ne sama doom jii day bu juddoo yéene naa ko def muharrar. Muharrar mooy doom joo xam ni dañu ko libertéel ci wàllu coonoy àddina lépp, jébbal ko diine Yàlla, boroom xam-xami diine yar ko, jàngal ko téere Yàlla, yar ko ci diine Yàlla. Loolu moo doon tahrir ci ñu def ko yoon comme façon daara la woon daal. Nee na mu ni sama, waaye nag doom yu góor lañ ko daan def. Xisa baa nga ci Ali Imrana, kon duñu ci sonnal kile, ndax it mënuñu koo répété lépp. Yàlla def Maryam nag nekk foofa ba na ko mu ko waxe ca laay yooya, Yàlla feeñalal ko fa kéemaan. Dégg nga, Xanna ba mu leen ko joxee te Yàlla nangul ko nisaram jooju, ni ko jigéen la waaye nangu naa ko, daal di ko jébbal Zakariya. Zakariya daal di ko beral comme jigéen la, beral ko benn néegu boppam, pantareem boo xam ni moom dong nga fay ne dañu koy tëj. Su dikkee, lu mu koy jëflanteeg moom ba yegg rek dellu ub ko fa. Mu nekk fa ba yegg, bu Zakariya dikkee fekk fi meññetu ñam, na ñam yu gën a neex ci meññet yi. Bu dee waxtu sedd la, mu andil ko meññet yoo xam ne li ci nit ñi xam day waxtu tàngooru cooroon la daan am. Moom mu fekk fa. Bu dee tàngooru cooroon, mu andil ko fa meññet moo xam ne li ci nit ñi xamoon ci àddina waxtu sedd la daan am, mu fekk fa. Mu ni ko: "Anna laki ya Maryam, anna laki hada, nii noo koy amee?" Mu ni: "Huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yashaau bi ghayri hisab." Nag ne hunaalika daa Zakariya. Booba nag lay Sakariya musta am doom te màggat na, mu ni: "Haa, waay waay, Yàlla may def lii, naa ko ñaan ndax ma am doom ju ma doon." Booba nag la ñaan boroomam, ñaan ga nangu, mu ni ko nag danaa la may doom ju ñuy wax Yaxya. Mu tiit nag moom mi ko ñaan: "Ah, anna yakunu li gulaamun wa qad balagani alkibaru wa imraati aqir. Nan lay amee doom? Man màggat naa te sama jabar musta jur, jigéen ju dul jur la, li wolof di wax jaasir." Qaala kadalik, noonu lay amee. Huwa alayya hayyin, kooku du dara fi man, noonu lay amee. Loolee nag mooy xisab Maryam itam, dafa yëggul fa Ali Imran yi. Iz naadaa, ba mu wooxee rabbahu, boromam, di ko ñaan, nidaan xafiyan, woote bu nëbbu ca suuf gu ànd ak toroxlu ci digg guddi.
Ndax loolu moo gën a gaaw ci nangu ñaan. Jekki ba digg guddi ngay ñaan Yàlla, yaa ngi toroxlu ba mënoo wax ca kaw di ko déey. Yàlla xam ni sa ñaan gi moom dong nga ko déggal, déggaloo ko keneen. Loolu asra'u lil ijabati, xusuusan xiina yabqa sulusu leyli al axir aw sudus. Qaala ya, dafa ni: rabbi, yow borom bi, inni wahana al azmu minni, man day wër na ni sama yaram wépp léegi faiblesse na, néew na doole ndax màggat naa. Wahana faiblesse na, da'ufa al azmu yax, maanaam jëmm ji lépp, minni ci man, ndax yax moo di imaadul jismi. Soo nee sama yaxu yaram, boo yaram wi wépp nga wax kat, Ndax yàpp wi topp la ci rek, mu ngi mel ne mbubb mu ñuy solal yax gi. Wastaala, tàkk na, maanaa weex na tàll, ar rasu, bopp bi, shayban, ci bijaaw. Hada ablagu min qawlika istaala shaybu fi ras. Bu fekkoon dañu ni bijaaw ba weex na ca bopp ba, doo mën a xam ni bopp ba lépp daj na, ndax loolu bu ca benn digg weexee rek loolu mën a dëggu. Waaye boo nee bopp ba weex na ak bijaaw, comme wolof it dana ko wax, bu boobaa kenn du yaakaar ni dara digg bu ñuul des na fa. Loolu la bëgg nag, moo tax mu def ko tamyiz muhawwal an il faa'il. Au lieu mu ne istaala shaybu ras, mu ne istaala rasu shayba, bopp ba tàkk naag bijaaw, leer weex naag bijaaw. Dégg nga, mu ni nag walam akun, te musumaa nekk mukk, shaqiyan, di ko ñàkk saas, xaa'iban, di ko perte, maanaam bi du'aayika, ci sama ñaan la, musuma laa ñaan ba ñàkk saas. Déggal waay, xam nga ni loolu min xusni talab, yaa ngi sàkku ci nit ko, ah, diw dikkati naa, musuma dikk feew mukk, yaakaar ju sottiwut, yaa ngi koy gërëmaale, loolu le min xusni talab. Nii te man day xiftul mawaaliya, jàq naa ñi may féete gannaaw, samay dono sama gannaaw, ñi nga xam ni ñoo sës ci man ci askan, ni ki samay doomi bàyyi, jàq naa leen min waraa yi, ci sama gannaaw, gannaaw sama dee. Ndax li ma leen jàqal mooy sa diine ji ma taxaw woon, ragal naa ñu bañ cee am sama taxawaay, xanaa taxaw ci taxaw boo xam ni daal mënu la war diine ji, ndax loolu dama ko gis ba tàyyi ci bani Israil. Wa kaanat imraati aaqiran, te itam man sama jabar musta jur, laa talit, ku jaasiir la. Dégg nga, loolu yépp yow talewoo dara, fahab li, Yàlla na nga ma may kon waliyan, doom ju ma mën a doon méngoo ma, min ladunka, joo xam ne may gu jóge fi yow lay doon, yow dong yaa mën a maye lu mel noonu. Ñaari màggat, yow dong yaa yaay ki nga xam ne des na yaakaar ni mën nga judduloo doom ci seen diggante. Yaakaar naa la ci doom joo xam ne yarisu ni, daf may doon, wa yarisu min ali Yaqub, te muy doon nit famille yu Yaqub bépp, sama maam mu doon ko xam-xam, doon ko nubuwa, loolu laa la ñaan, Yàlla nangul ko ko. Wajalhu, Yàlla na nga def doom jooju soo ma ko joxee, rabbi, yow sama borom, Yàlla na nga ko def radiyan, muy ku ñu gërëm, indaka. Yàlla daal di wax fi ijabati talabihi l ibna, ba nga xamee ni Yàlla daal di ko tontu moom itam ci di ko yëgal ni ko nangu naa sa demande boobu nga xam ne mooy ñaan ma doom. Yaa Zakariya, inna nubashiruka bi gulaamin, lu wóor na ni nun noo lay bégale ab xale bu ñu lay nar a may, bu lay doon comme ni nga ko ñaane. Ismuhu, turam sax Yaxya, Yàlla moo joxe tur wa nag. Doom ji may balaa juddu, bu juddoo Yaxya laa ko tudde, tudde ko. Tey Yaxya la tudd. Lam naj'al lahu min qablu samiya, mosuñu koo sàkkalu turandoo la ko jëkk. Kenn nit ku ñu mës a tudde Yaxya amul, tuddal naa la ko Yaxya. Yaxya nag bu doon ci làngu arab booba, mooy firi maanaam ca bañ ko deful turu nit, mooy dana dund, dana dund bu dee làngu arab Yaxya. Waaye nag moom xëy na arab moo ko taaribal ci làngam, ndax baat bu dikk ci làng wu mu bokkul, waa làng wa danañu ko wax waxin wu xaw niroon teeg wa ñuy waxe, noonu rek la ñuy mën. Mu ndana joxna, joxna, boo demee seen téere yi mooy joxana Yaxya. Mu ni ko wa kaanat imraati aaqiran, yor ca dolli sama soxna dafa dul ku daawul jur mukk, te màggat na, màggat naa. Wa qad balagtu min al kibari itiyan, mbaa utiyan loo ci wax. Nee na jot naa màggat ba wow koŋ, utiyan min ata ida yabis, nihayatu sinni, ndax boo 120 at la am, soxna sa am 98, 100 yu manqué ñaar. Ah, kooku Yàlla rek a leen mën a juddul doom ci seen diggante, moo ko man moom dong. Mu ne ko màggat naa ba wow, te sama jabar musta jur, te léegi màggat na. Qaala, Yàlla ni ko ni kazalik, mbir mu du tee noonu lay nekke, doom ji moom dana juddu. Kazalika, naka noonu, qaala rabbuka, loolu la sa borom bi wax, man sa borom loolu la am. Huwa alayya hayyinun, loolu lu yomb la ci man. Judduloo doom ci ñaari màggat yu ma 100 at ak lu ko ëpp laa yemale. Innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Lu mu namm benn baat la koy wax, nekkal, mu daal di nekk, amul leneen. Nekkal, doonal nangam, nangam ji doon ko. Ah waaw, ku naan am ndox nekkal nit, As gutu ndox su tuut nga ni ko nekkal nit, mu da bañ caa werante nekk nit. Yemul ci nekk nit, xanaa kéemaan bu ne mu andi ko. Ndox soosu am fett fett bu ñuy tudde bët, bën bën bu ñu naan nopp, gémmiñ ba mu jeex. Waaw, lu ca dugal xel mu muy siyaasi ci biir bopp ba ci gutu ndox. Yàlla moo mën lu ne. Huwa alayya hayyinu wa qad xalaqtuka min qablu. Te sax yow Yaxya, yow Zakariya, yow ci sa bopp li ma la wax xam nga ni mën naa ko. Yow qad xalaqtuka min qablu, maa la sàkkoon bu jëkk, maa la bindoon, walam taku shay'an, te fekk nekkoo woon dara dara, fil adami al mahd, ma amal la. Kooku kan amal la doom moo gën a yomb xanaa. Fa huwa ahwanu alayhi wa lahu almathalu al aala. Qaala rabbi ij'al li aaya. Zakariya ni ko ah, man nag musuma janloog am bu jigéen, ndax sama soxna bi maa musta am doom, musuma am doom. Lekkoon yàlla na nga ma defal preuve bu ma mën a xame ni sama ñaan nangu na ba sama doom mu ngi ci biiru ndeyam. Yàlla na nga ma ca defal màndarga, ndax bu ko ba ma mën a sant. Qaala yàlla ni ko aayatuka, màndarga ba preuve ba ma la cay jox, allaa tukallima annaasa salaasata ayaamin salaasa layaalin, nga jekki dootoo mën a wax ak nit ñi lu mat ñetti fan lëm yoo xam ni mu doo mën a wax, te sa xel mel ni mu meloon, sa xam-xam mel ni mu meloon, waaye sa lamiñ rek la ñuy tëyee. Illa ramzan ci suuratu Al Imran nee na xëy na mën nga loo bëgg a wax da nga koy joxañ ak sa loxo junj de, waaye lamiñ wi moom dana am ñetti fan dootoo wax. Fii nee na salaasa layaalin, ñetti guddi. Foofa benn xisa bi benn la, mu ni salaasata ayaamin illa ramzan, ñetti bis dong lu dul junj ngay mën a waxe. Naka am guddi yu mu waxoon rek mu daal di xam ne ah, te fekk nag sawiyan ngay ku jub xocc, ku mucc dara, benn ay benn afa nekkul ci yow, mu ma woo defoo dara. Dañu tëyee sa lamiñ diiru ñetti fan pour yaa doon ñaan pour boo mën a xamee ni sa doom a ngi ci biiru yaayam. Loolu lan ko def. Sawiyan ngay ku mucc bila illatin, benn feebar dalu la kat. Fa xaraja, ba ñetti fan ya amee mënatu ca wax, na mu def. Fa xaraja ala qawmihi, mu génn ci mbokkam ya, axbaaru bani Israil yi nga xam ne moo doon seen imaam, minal mihraabi, génn ca jàkka ja, ñu di ko xaaru ci mu ubbi jàkka ja pour mu julli. Fa awxaa ilayhim, mu joxañ leen ni leen an sabbixu bukratan wa asiyan, subaak ngoon di leen julli, bu julli jotatee julli leen. Awaa ila nahaari wa awaaxiri, seen aada booba mooy julli suba julli ngoon, noonu moo doon seen diine. Dégg nga, mu ni leen kon bu waxtu bi jotatee rek julli leen. Yàlla ne yaa Yaxya, yow Yaxya doomi Zakariya, ba mu juddoo, xuzil kitaaba, jëlal téere bii nga xam ne mooy tawraatu Muusa ba te axbaaru bani Israila daan ko donnante ba mu mujj ci sa loxoy bàyyi. Yow Yaxya, jëlal téere boobu di tawraat bi quwwatin, ci force, ci doole, jënd ko bi himmatin wa ijtihaadin. Dégg nga ni ñu war a ittewoo téere Yàlla mooy xam lu ko bu baax, màggal ko bu baax, xamle ko bu baax, jëfe ko bu baax, jikkowoo ko bu baax, atte ca diggante bindeef yi bu baax. Loolu mooy xuzil kitaaba bi quwwa, ni nu war a jàppe alquran bi quwwa, te mooy yooyu kat noona la Yàlla santaane ku ko jàppe téere bu mu mës a wàccee. Wa aataynaahu alxukma, jox nañu ko xukma, ne nubuwa la, jox nañu ko sabiyan, fekk muy gone gu ndaw, 3 at la mu Yaxya am booba moom, ñu dal ko joxul nubuwaam. Yàlla moomoon lu ne, wute naag ni mu aada woo def ci yonent yi, 40 at lay am ñu door koo jox nubuwaam, comme yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye Yaxya moom 3 at la am rek mu jox ko nubuwaam, mu nekk kéemaan ci kaw kéemaan. Kéemaan bu njëkk bi juddoom ci yaari màggat yoo xam ne presque dañu naan borom 200 at la, ku ci ne 100 at la, ndax kii passé na ko te kii jege na ko. Wa hanaanan, te def ko muy yërmande, min ladunnaa, gu jóge fi ñun. Yàlla def ko muy ku yërëme torop, ku woyofu xol moom Yaxya. Wa zakatan, te nekk sarax, mel na sarax bu ñu leen sarax la, ndax imaamu diine lay doon, te laa biir gaag yërmande ja ëpp na. Kon mel na na zakat sarax bu ñu leen jox, zakat danañu ko wax sarax, saraxit danañu ko wax zakat. Wa kaana, mu nekk taqiyan, di ko ragal Yàlla, nee ñu musta lam yaamal xati'atan wa lam yahumma biha kama warada fi lxadis. Nee na xëy na jombul nit ku ne wala li ëpp
Benn mas na def benn ñaawteef muy njuumte, doonte benn bis ci dundam, wala xawoon na ko ittewoo waaye jotu ko sax a def, ku dul Yaxya. Lam yaamal xati'atan wa lam yahumma biha, musta def benn ñaawteef ci àddina, musu koo yittewoo doon, musu koo doon bëgg a def te defu ko sax. Wa barran bi walidayhi, te def na ko muy ku nangoo topp ay waajuram, ku leen déggal, muxsinan ilayhima, di leen defal lu baax. Walam yakun jabbaaran asiyan, néew ni doonul ku rëy, ku rëylu, ku mën a moy ndigalu boroomam. Yaxya doonul kooku. Wa salaamun alayhi, ab moyoo wala ak mucc gu jóge fi nun, alayhi nekk na ci doom jooju, yawma wulida, bis ba muy juddu, wa yawma yamuutu, ak bis ba muy dee, wa yawma yub'asu hayyan, ak bis ba ñu koy dekkalaat muy dund ca yawmal qiyaam. Ñetti place yooyu yépp Yàlla def na fa salaam ala Yaxya alayhi salaam. Loolu la wax ci xisab Zakariya ak doomam Yaxya. Foofu la ko yemale, mu jëm ci xisab beneen bu yéeme, Maryam doomi tàntay Yaxya. Nu xam ni kon Yaxya, Maryam doo jigéenu Yaxya la, doomu tàntaam la, ndax Maryam Xanna moo ko jur, kama taqaddama bil ams. Yaxya, Elisabeth moo ko jur, jabaru Zakariya. Kii nag Xanna jabaru Imran moo ko jur. Xanna ak Elisabeth ñaari mbokk, ñaari mag ak rakk lañu. Aywa, kii jur Maryam mu jëm Isa, kii nag moom jur Yaxya ci boppam. Kon Yaxya bu doon wolof, Isa da ko naan najaay, du dëgg, ndax tàntay yaayam a ko jur. Nee na moo taxit moog Isa nag ñoo àndoon jàppalante ba di muy jàppale Isa ci taamid. Wa kaana yuammidu nnaas, moom Yaxya daana def taamid naas, maanaam taamid bi nga xam ne moom la chrétien yi yor ba tey, foofa ñoom it amoon nañu ko, maanaam baptisé xale, sang ko ci loolu ñu koy sange, ni bu ko defee nekk na chrétien pur nag. Ba léegi dañu koy def, xale bu ne dana am bis chrétien yóbbu baptisé ko. Feeg defaguñu ko rek, jàppaguñu ni nekk na ko sell ngir Yàlla. Nee na Yaxya daana defal loolu fi nahril Ardun. Waaw, nahrul Ardun ca la ñu doon defee ilqaa'ul aqlaam, id yulquuna aqlaamahum, ay fi nahril Ardun. Wadkur fil kitaabi Maryam, tuddal ci téere Alquran bi, wax ci xisab Maryam xabaram. Id intabazat, ba mu beddi ko, min ahliha, ci ay bokkam, beru, makaanan sharqiyan, benn place bu féete penku kër ga, mu beru fa ci côté, dégg nga. Fattaxasat, mu jël, min doonihim xijaaban, kiiraay lu mu yiiroo, min doonihim, walis leen, di fóot ay séram. Nee ñu dafa pareer ci regalam, wut fu mu làqoo pour defar boppam te fóot ay séram, benn côté ca penku kër ga, mu làqu foofee, def fa kiiraay lu mu sutura, def fa su wanag daal su mu suturloo di defaru. Foofee nag mbirum Yàlla bett ko fa. Fa arsalna ilayha ruuxana, nu yebal ca sunu ruux ji Jibril alayhi salaam. Fa tamassala laha basharan sawiyan, mu daal di ni temm taxaw fi kanam, gannaaw bu mu soloo ay siram ba noppi, mu taxaw fi kanam mel ni doom aadama ju mucc bindu, bu matul jëmm, sawiyan taamal xalq, mel ni waxambaane wu nit wu jëmm jëmat sëkk taxaw fi kanamam. Ba Mareem gisee mu jàkkaarloog moom, qaalat, mu daal di tiit, ni ko: inni audu birrahmani minka in kunta taqiya. Man de maa ngi muslu Yàlla ci yow, ndegam doon nga koo xam ni am nga dara ci taqwa, maa ngi muslu Yàlla ci yow. Ba tax na kon sama muslaay géegu maa ngi ma, ndax mu musal ma ci yow. Qaala, kooku tontu ko ni ko: innama ana rasulu rabbiki liyahaba laki gulaaman zakiya. Man doonuma ka nga defe, man am malaaka laa di. Man ndaw lu sa boroom yónni laa pour na la sa boroom may xale bu sell, bu barkeel ci nubuwa. Loolu la. Qaalat, mu ni ko: anna yakunu lii gulaamun walam yamsasni basharun walam aku bagiyan. Benn ci yaar mooy maye doom, jaar ko ci sharia, muy joteg sharia, ñu di ko teddal ba tudde ko mës, di ko tegginal. Ida massa imraatahu, i jaamaaha, li muy sëy yoon a tax ñuy teral loolu. Bu dul loolu dañu naan baga biha, fajara biha, loolu la ñuy wax. Kenn du teral lu bon. Aywa. Kon a jote góor ak jigéen gu jóge ci lu tedd, arab da koy wax mas.
Massahu laal na ko rek yem ca. Waaye bu fekkoon ni ci yoon wu dëng wala jaar, kon du ko wax massahu, dañu naan zana biha, jaamaaha, fajara biha, wala shibhu zalik. Moo tax mu ni nan lay amee doom te walam yamsasni bashar, benn doom aadama laalu ma, yaa ñi ci sëy, walam aku baxiyan, te nekkuma jaalookat di ko def ci anam gudul dëgg. Kon na may amee doom? Qaala, mu ni ko kazalik, mbir mi nag noonu rek la, doom jooy jur lu jaarul ci góor day moom la. Kazalika qaala rabbuka, noonu la ko sa boroom waxe. Wa huwa, tey sa boroom, qaala rabbuka, rabbuki nee na huwa alayya hayyinun, loolu lu yomb la ci man. Ruuxu doom ma def ko ci biiru ndeyam mu judd te jaarul ci góor, loolu yomb na Yàlla. Yàlla ko wax. Looloo tax chrétiens yi nag ñoom jàpp loolu def ko preuve bu benn bu ñu dëgëral ni doomu Yàlla, ndax benn doomu aadama mënu laa wax ni diway baayam, kenn xalaatu ko, kon doomu Yàlla. Looloo fa lañ jële ni Isa doomu Yàlla la. Di wax Yàlla la, di wax doomu Yàlla la. Werante nañu ci ak ki la nee na, Wahid Abdusalaam. Wahid Abdusalaam nee na dafa di daggenteeg benn jinne bu mu bëgg a tuubloo, mu waxanteeg moom, fexe ba ku dëgër gën a dëgër bopp ci jinne yi la. Waaye neen daal mujj na ko bàyyi, mujj tuub, mujj tudde boppam Aliyu. Nee na ci biir waxante ba dafa ni ma, dama ko ni ñëwal ma, dama bëgg nga tuub ci. Mu ni yow tee nga dikk tuub ci nun? Mu ni ko déet, diine lislaam moo gën. Mu ni ko diine, seen diine ju bon ji nga dama ci woo, tuub, tee nga ñëw yow nga tuub ci suñu diine. Mu ni ko déedéet, dañuy waxtaan rek. Yéen seen diine ku leen fekk ngeen naan Isa jaam la, jaamu Yàlla la, Isa di doomu Yàlla. Mu ni ko déet, Isa jaamu Yàlla la. Mu ni ko ana kuy baayam? Yow amuloo baay? Mu ni ko xakam, man amuma baay. Mu ni ko Isa nag nga ni amul baay, kuy baayam? Yàllaay baayam. Mu ni ko déedéet, du doomu Yàlla. Mu ni ko kaay ma wax la. Mu ne, mu ni ko Yàlla bind na nit koo xam ni amul ndey amul baay, moo di Aadama. Mu bind nit koo xam ni am na baay te amul ndey, muy Hawa. Hawa. Mu bind nit koo xam ni am na ndey te amul baay, muy Isa. Mu bind nit koo xam ni am na ndey am baay, mooy ñi ci des. Yàlla lu ko neex def, li lépp yaa ko def. Mu dema dema dem science ba amul, waaye daal daggee ba yàgg na 4 heure nee na mu nekk di ko daggee jinne jooju, mu mujj ni ko amantu billah, amantu billah, amantu billah, wa samma nafsahu aliya. Kooku moom li mu ci def kat na suuf, wax ak jinne ju gën dëgër bopp, mujj mu tuub rek, mujj mu tuub, deena daal di wut turu mu am na ku tuub tudde boppam Muhammad, am ku tuub tudde boppam Ali, daal di nekk jullit. Loolu alquran moom mi saxal ni jinne am na, wute naag yenn philosophie yi dàq jinne, ni jinne amul. Am na philosophie jàpp ni jinne amul, wax rek la. Ni ñu jàppe ni malaaka amul, ni ñu jàppe ni Yàlla amut. Wali najalahu, pour nu def ko moom sa doom bi Isa, aayatan linnaasi, kéemaan nit ñi boo xam ni dégg nga dana doon preuve bu leen tegtal qudra ak Yàlla, kàttanu Yàlla. Wa rahmatan minna, te yërmande lu jóge fi nun ñeel képp ku ko gëm. Kon Isa sa yërmande Yàlla la ci yow. Wa kaana, nekk na bindoom gi amran maqdiyan, di mbir mu ñu atte ci qadim. Nee na Jibril daal di ni ëf ruux ga ci baatu mbubbu Mariam. Mariam daal di yëg bi ëmb ci biiram xaat. Fa hamalatu Mariam, ëmbut Isa ci anam gi nu nettali. Fantabazat, mu daal di beru bihi ak moom makaanan qasiyan, place bu sore ay bokkam ak jaaxleem. Fa ajaa al maxaadu, mat wa dal koy dikkal kat. Maanaam mu andi ko, ajaa, jaa muy ñëw na, ajaa andi na, ajaa al maxaadu, mat waa ko andi, ila jizi naxlati, ba ci benn ëkku tàndarma, mu sukkandiku ca kaw, dal fay jur doom ji. Qaalat, mu wax nag ngir jaaxle, yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya. Ay neexoon ma deewoon la jëkk bisu tey bi, ma nekk ku ñu fàtte, mel na lëf lu ñu fàtte loo xam ne kenn waxul lu ca jëm rek, ngir metitu na ko nit ñi di gise di ko laaj foo jële doom ji. Nee na fanaadaaha min taxtiha, Jibril woo ko ci place boo xam ni fa mu ne moo gën a suufe fi Maryam ne. An laa tahzani, ni ko ey bul jàq mukk. Qad jaala rabbuki taxtaki sariya, Yàlla defal na la ndox muy wal ci sa fu la gën suufe, dégg nga, te mu nekk comme dex, Soo bëggee naan, naan ca, Yàlla moo la ko dawalal. Wa huzzi ilayki bi jiz'in naxla, gësamal ëkku tàndarma gii nga dendal, xëcc ko, gësam ko jëme ci yow. Soo ko defee, tusaaqit alayki rutaban janiya, mu dal lay ruutal léegi tàndarma ju ñor xomm fi saasi, ju bees tàq. Fakuli, lekkal ci sa tàndarma ji, washrabi, naanal ci sa ndox mi, waqarri aynan, na sa xol sedd guy. Fa imma tarayinna min albashari ahadan, soo gisee kenn ci doom aadama nag mu bëgg laa andil problème yi wax, fa quuli, ni ko: inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Gis nga, tey man damaa nisara noppi, noppil Yàlla, nisar naa noppil Yàlla, duma wax ak tey genn doom aadama. Sawmu sukut, imsaak anil kalaam. Sawmu lugatan firiwul koor dong. Koor lenn la ci maanaay sawm. Jàpp gi mu li nga ci jàpp, bañ a lekk, bañ a naan, moo tax ñu di ko wax sawmu, maanaa jàpp. Nde sawmu moom mooy jàpp rek. Am na beneen maana, saama nahaaru irtafaa washtadda. Falan ukallima dum al yawma, tey duma wax ak insiyan, ak nit de. Fa atat bihi qawmaha taxmilu, mu daal di ko yore nag andi fa ay bokkam leewu doomam. Qaalu ya Maryam, ñu ne ko: Maryam, laqad jiti shay'an fariyan, andi nga fi tey mbir mu garaaw mu rëy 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 bi nga fi andee doom joo xam ne amul baay. Yaa uxta Haarun, fekk dégg nga Haarun waaju xam ngeen ko, uxta Haarun nee na waaju baax la woon. Am na ñun sax mooy Haarunu Muusa la koy waxal, ndax ragal Yàlla am ak nangoo jaamoom tax nañu daan ko wax: yow de yaa di uxtu Haarun, ay shabihatahu, yaa niru diw, yaa niru Haarun ci nangoo jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Haarun it mën na beneen waaye ci bani Israila bu baax daal, ba ñu di ko uxtu Haarun, waaye amul doomu ndey ak baay ju tudd Haarun kat. Yaa uxta Haarun, yow mi niroog Haarun ci ñoŋ ak fegu, maa kaana abuki imraa sawin, yow day sa baay mësuta nekk waaju bon juy jaaloo de. Wa maa kaanat ummuki baxiyan, sa ndey nekkul woon baxi. Baxi mooy jigéen joo xam ni dafa moom boppam ci anam googu lool rek. Kon doom ji foo ko jële nag? Yow boo niroo sa baay mbaa sa yaay doo jur doom ji de. Fa asharat ilayhi, mu joxañ leen doom ja, moom du àddu, waaye mun leen joxañ leen ni leen wax leen ak liir bi. Qaalu, ñu ni ko: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Nan la ñuy waxee koo xam ne ma ngi ci bersoom bi di xale bu tuuti di liir, nu ñuy waxee ak moom? Qaala Isa daal di àddu ni leen: inni abdullahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nabiyan wa jacalanii mubarakan aynama kunt wa awsaani bilsalaati walzakati ma dumtu xayya wa barran biwalidati wa lam yajcalni jabbaran shaqiya wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubaasu xayya. Ni leen: inni abdullahi, man jaamub Yàlla laa. Aataaniya alkitaaba, jox na ma téere bi kat, Linjiil, maanaa dana ma wàccee téere bu ñuy wax Linjiil ci man, liir bee wax. Wa jaalani nabiyan, def na ma ab nabiyu. Wa jaalani mubarakan aynama kuntu, def na ma mooy ku ñu barkeel fu ma mën a nekk, barke laay àndal. Wa awsaani bi salaati wa zakaati, batale na ma sant julli te santaane ko, def asaka te santaane ko, sant na ma leen. Maa dumtu hayyan, feeg maa ngi dund, yooyu mooma ko. Wa barran bi walidati, sant na ma may ko nangoo déggal, nangoo topp sama wayjur bi. Gis nga, waxul bi walidayya de, ndax amul beneen bu ñaareel bi, yaay rek la am. Moo tax wa barran bi walidati, tey ko nangoo topp sama yaay, gën koo dégg te baax ci moom. Walam yaj'alni jabbaaran shaqiyan, Yàlla defuma may ku rëylu, ku mën a mooy boroomam, defuma ko. Wassalaamu alayya, nee na mucc bu jóge fi Yàlla ci man la nekk. Yawma wulidtu, bis ba may juddu, wa yawma amuutu, bis ba may dee, wa yawma ubaasu hayyan, ak bis ba ñu may dekkal ma deeti dund ci alaxira. Yàlla nee na zalika, loolu yéen ñi bëgg a xam cosaanu Isa, moo di Isa bnu Maryam. Qawla alxaqi, waxu dëgg baa ngoog, alladi fiihi yamtaruuna, bi nga xam ne ci la gaa ñiy werante, ñu naan nasaaraani doomu Yàlla la, yahud doomu raam yi ni doomu njaaloo la. Maa kaana lillahi an yattaxida min walad, Yàlla moom ñeelu ko mu nekk di wut doom. Subhaanahu, jomb na, jombale naa ko lu yellul ci moom, jombale naa ko di doom ak i jabar, Yàlla jomb na ko. Ndax li annal bunuwata, Dégg nga, yunaafi rububiya, ndax dégg nga, doom fala budda mu nekk jinsa abihi, wali man wa man laa jinsa lahu laa walada la, te Yàlla amul jins, fard la, amul jins. Kooku kon du mën a am doom, ndax doom fokk xeetu wayjur ba lay doon, te Yàlla amul xeet. Ay maxluqaat la am, ay jaam yu mu bind la am, amul ndey, amul baay, amul xeet. Koo amul ndey, amul baay, doo am xeet. Jombale naa ko lu yellul ci moom. Ida qada amran, ma ngi tolloog bu namee mbir rek, bu ko namee, fa innama yaqulu lahu kun, dafa ko naan nekkal, luy am, fa yakunu wala yamtani, mu daldi am te du mën a ñàkk am mukk. Yaqulu lahu kun, kun rek la koy wax, mu daldi am, nekkal, mu daldi nekk. Dégg nga. Wa inna Allaha, te wóor na ni Yàlla, rabbi wa rabbukum, ci waxi Isa la nu nekk, Yàlla moo di sama boroom, mooy seen boroom. Faabudoohu, jaamu leen ko moom dong, wéetal leen ko ci jaamu. Haada, lii ñu tudd day, siraatun, aw yoon la, mustaqimun, wu jub, mooy yeggale nit, yoon wu jub mooy yeggale fa ñu jëm, te moo di aljanna. Kon nag gëm tawxid. Faxtalafa al ahzaabu min baynihim, parti ya nag, kuréel ya nag daal di wuute seen gannaaw. Nasaara ñu ne ndax ahuwa ibnullahi aw ilahun maahu aw saalisu salaasatin, lépp yetti wax yépp ci chrétien yi la jóge. Yenn chrétien yi ni doomi Yàlla la, ñenn ñu ni beneen Yàlla la bu ànd ak Yàlla, benn du ni Yàlla dafay ñett, baay bi, doom ji ak baat bi la. Loola tax ñu am seen bismillahi, seen basmala bi, bismil abi wal ibni wa ruuxil qudus, bi manzilati bismillahi arrahmani rahim inda al muslimin, bismil abi wal ibni wa ruuxil qudus. Loolu la ñii arab ci chrétien, loolu mooy seen basmala, turu baay beeg doom ji ak ruux gi. Fa waylun, nee na am mbugal, lilladina kafaru, ñeel na gaa ñi nga xam ne dañu weddi ci loolu ñu wax, ñu naan doom Yàlla laag, Yàlla laag, salis salaasa. Ngala ñoom, min mashhadi yawmin azimin, ci teewug benn bis bu foor, mooy bii yowmal qiyaama ak tiit ya ca ne. Asmi bihim wa absir, coy ñoo koy mën a dégg te mën a gis, yawma ya'tuuna naa, bis ba ñu nuy dikkal wuuteeg tey. Tey ñoom summun bukmun umyun. Asmi bihim wa absir, kañ la? Yawma ya'tuuna naa, bis bi ñu nu nar a dikkal, ndaw ñu mën a gis, ndaw ñu mën a dégg. Asmi bihim, ndaw ñu mën dégg. Absir bihim, ndaw ñu mën a gis. Taajub. Yawma ya'tuuna naa, lakin zalimuuna al yawma, waaye nag tooñkat yi tey, maanaa lakinnahum al yawma, waaye mu def kama taqaddama, dégg nga, mooy min iqamati zahir manzilata damir, dégg nga, tasjilan li zulmi alayhim. Lakin zalimuuna al yawma, waaye tooñkat yu tey, fi dalalin mubinin, ñu ngi nekk ci cànkute gu bir, moo tax ñuy rajaxu lu ne ñu ne Isa moom la. Wa andirhum, ragal loo leen yow Muhammad ci yéefari Makka yii tey, ragal leen yowmal xasrati, bisu réccu ba, mooy yowmal qiyaam, maanaam bisu meseer ba, bisu réccu ba, nga xam ne yataxassaru fihi almusii'u ala tarki al ihsaani fi dunya. Id qudiya al amru, ba ñu àttee mbir ma, te mooy seen mbugal tey la, wahum, te ñoom ci àddina si léegi, fi xaflatin, ñu ngi ci sàggan, ñàkk a yëg loolu. Wahum, te ñoom, laa yuminuuna, duñu gëm mbugal moomu. Inna nahnu narisu al arda wa man alayha, nee na nun nooy donn suuf ak li ci kaw suuf lépp, gannaaw ba waa suuf alko. Wa ilayna yurjaun, te ci nun dong nag lañu leen di delloo si de, du jageeni feneen. Wadkur fi lkitaabi Ibrahim, tuddal ba tey ci alquran xisab Ibrahim, xabaram. Innahu kaana siddiqan nabiyan, moom Ibrahim nekkoon na di ko dëggu, ku jot dayob dëggu, nabiyan, te nekk di yonent it bu Yàlla yónni. Tuddal xabaaram, id qaala li abihi, ba muy wax ak baayam di dàggenteeg moom, baayam di jaamu ay xiram, mu di ko ko tere. Baayam nag mbir ma jóge ko kaw, yéem ko lool, ba mujj daal di wax ak moom lii nuy bëgg a jaar léegi ci laaya ji, nu bàyyi laaya ji moom mu nettali. Ba mu ko naan: yaa abati, yow pap, lima taabudu maa laa yasmau wala yubsiru wala yugni anka shay'an? Lu tax ngay jaamu lu dul dégg, du gis, te du la jariñ dara? Loolu luñ ciy jaamu, du jariñ, du lor. Yaa abati, yow baay, Inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik fattabicni ahdika siratan sawiya. Inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik, wóor na ni man xam-xam dikkal na ma jóge fa Yàlla boo xam ne dikkalu la, amul werante. Fattabicni, kon topp ma, ahdika, ma daal lay gindi teg la ci siratan sawiyan, yoon wu jub xocc, yoon wu lay musal ci alaxira. Yaa abati, yow baay, laa taabudi cheytaan, bul jaamu cheytaane, ndax seytaane soo ko toppee, taatuhu mooy ibadatuhu, topp ko ci lam bëgg mooy jaamu yenu seytaane. Laa taabudi cheytaan, bul ko jaamu, bu ko topp ci jaamu xiram, ndaxte seytaane dong kat moo yoonalal doomu aadama jaamu xiram. Inna cheytaana kaana lirrahmani asiyan, nekk na di moykatu Yàlla, kon bu ko topp. Yaa abati, dellu déggal yow baay, yow baay rek ngir listitaaf, sàkku gu ànd ak yërëmtalu, yow papa, yow papa, yow papa. Yaa abati inni axaafu an yamassaka adabun min arrahmani fa takuna lilcheytaani waliya. Man day maa ngi jàq mbugal mu jóge fa Yàlla dal ci sa kaw ba tax nga nekk di kuy dimbalanteeg say àndandoog seytaane de. Fa takuuna, ba ngay doon waliyan ku méngoo li seytaan, naasiran wa qarinan fi naar, ngay ànd ak moom ci safara. Qaala, mu ni ko tontoo ko baay ba, araxibun anta an alihati ya Ibrahim? Ma yow Ibrahim, ndax dangaa bëggul sama yàlla yi may jaamu xeram yi? Danga koo bëggul. Raxibun anhu, raxiba anhu ak zahida fiihi benn la, mooy bëggu ko. La in lam tantahi, wallahi soo yemul bàyyi jéema di ŋàññi sama xeram yi, la arjumannaka, danaa la sànni ay xeer ba nga deekat. Na nga ma wattandiku. Wahjur nii, sorama, maliyan, diir bu yàgg, bul ma jegeeti de. Qaala, mu ni ko salaamun aleyk. Ibrahima kaana xaliman la awaahun xalim. Mu ni ko salaamun aleyka, mucc ci man loolu nekk na ci yow. Maanaam man day laa usibuka bi makruh, duma la def dara lu baaxul, duma la ko yóbbe. Sa astaghfiru laka rabbi, danaa la jéggalul sama boroom it, danaa ñaan Yàlla mu jéggal la li nga ne. Innahu kaana bi xafiyan, Yàlla nekk na di ku ma mën a nangul ñaan. Xafiyul mubaaligu fi l ikram, kuy xiir ci teral gooy teral nit mooy naka xafiyu xafaaw ak Yàlla ci jaamam it, gaaw ko wuyu ñaanam. La mu ko digoon it def na ko, ñaanal na ko. Waaye Yàlla nee na ba ko Ibrahima di def nag, boo xamagul ni ab kéefar bu nar a dee ci kéefar Yàlla du ko baal. Wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iyah. Su ngeen gisee ba muy tere saxaaba yi, wa ma kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min bacdi ma tabayyana lahum annahum asxaabu ljahim. Mu teg ca nag wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawcidatin waadaha iyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Mu ni leen, mu wax ci sóoratu Tawba di wax ak yonent ak saxaaba yi, ni leen yonent ak saxaabaam kenn amu ci droit dem di jéggalul musrikiina yi dee ci kéefar, kooku moom amuñu ko. Musrik buy dund nag mën nga ko ñaanal yal na Yàlla gindi la nga nekk ci lislaam, ñaan gu baax la. Waaye mu dee ci kéefar nga naan yal na ko Yàlla jéggal, kooku doy na kéefar, baat bi rek baatu kéefar la. Ndax weddi na waxu Yàlla mu ni laa, inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Nee na mu ni yellul ci yonent ñuy jéggalul mushrikiin walaw kaanu uli qurba, doonte mbokki jege ñaale lañ ci ñoom wala ñuy seen wayjur. Min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim, gannaaw ba mu leen wóoree ci kàddu Yàlla ni ñoom ñooy waa safara jahim. Daldi ni nag wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawcidatin waadaha iyah. Jéggalu gi Ibrahima doon jéggalul baayam comme ni ñu koy jànge fii, nee na dool bu mu ko waxoon ni ko sa astaghfiru laka, loola rek a tax kat mu dem bañ a bañ wax te du ko def, moo tax mu doon jéggal. Falamma tabayyana lahu, gannaaw ga nag ba mu ko wóoree ni annahu ni ki baay bi aduwwun lillahi, noonu bi Yàlla la, du gëm Yàlla ci li muy dund, tabarra'a minhu, mu daal di dañtalu ci moom ba set wecc, génn ci moom complet. Inna Ibrahima la awwaahun xalim. Kon la mu ko digoon nag mooy li mu nettali fii, sa astaghfiru laka rabbi, danaa la jéggalul sama boroom, innahu kaana bi xafiya. Wa atazilukum, te it dama leen di beddiku man, wa ma tad'uuna min dunillahi, ak li ngeen yi ngeen di jaamu lu dul Yàlla it Dama leen di beddiku yéen ak loolu. Wa ad'u rabbi, man damay dem jaamu ji sama borom. Asa an laa akuna bi du'aai rabbi shaqiyan. Man na am day jaamu gi may jaamu Yàlla rek, mën na am duma ci jële ñàkk sans mukk. Falamma atazalahum wa ma ya'buduuna min dunillah. Ba leen Ibrahima beddi ko ber yoonu boppam ñoog li ñuy jaamu lu dul Yàlla, daal di dem ilal ardil muqaddasa, dem ardul muqaddasa te mooy ardu Filistin, baytul muqaddas. Mu daal di dem foofa, wa wahabnaa lahu, nu daal di ko fa may Isxaaq wa Yaqub. Isxaaq doomam, a Yaqub naafila sët. Mu may ko, mu jur Isxaaq, Isxaaq jur Yaqub. Wa kullan, ku ne ci ñoom ñaar, jaal naa, def nañu ko nabiyyan, mu dif yonent, doom ak sët. Wa wahabnaa lahum, nu may leen ñoom ñett, ñoom ñaar ak seen baay Ibrahim, nu may leen min rahmatina, ci sunu yërmande, alal ju bare, doom yu bare. Wa jaalnaa lahum, nu defal leen lisaana sidqin, lamiñu tagg wu rafet, aliyan, wu kawe, maanaa sanaau bil xusn. Nee na Ibrahim, adiyaan yëpp dañuy tagg Ibrahim, ku ne di ko xëcc ci sa bopp. Dégg nga, yahud di ko xëcc taf ci seen bopp, nasaraan, chrétien di ko xëcc taf ci seen bopp. Yàlla ni leen: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin. Inna awla annaasi bi Ibrahim lalladina tabacuuhu fi zamanihi wa hada annabiyu Muhammad alayhi salaam walladina amanu atbaau Muhammad min almuminin. Ñooñu ñoo gën yelloo Ibrahim, du yéen yahud ak chrétien, jotewu leen ak Ibrahima dara, donte seen maama. Ndaxte mbokku diine moo am solo, mbokku askan amul solo, bu àndul ak bu diine du am solo, laa yuctabar. Wadkur fi kitaabi Muusa, léegi tuddal ci alquran it xisa Muusa, yonent bu màgg la, min ulil azmi min arrusul. Innahu kaana muxlisan, wóor na ni moom nekk na ku sellaloon diineem, jaamu Yàllaam. Dégg nga, wa kaana rasulan nabiyan, nekk na di yonent, di nabiyullahi, yonentu Yàlla. Wa naadaynaahu, nu woo ko ni ko: yaa Muusa, inni ana allahu rabbul alamin, alqi asaak. Nu woo ko min jaanibi tuuri al ayman, ci booru montagne xeer ba bu côté ndeyjoor ba, dégg nga, maanaa fi féeteeg ndeyjooru Muusa, foofa la ko féete. Ba mu jógee Madyana di ñëw ànd ak soxnaam sa. Wa qarrabnaahu, nu jegeel Muusa najiyan, muy ku ñu déeyal, munaajiyan bi an asmaahu kalaam Allah, ni mu nettali ci saaru Laaraaf, mooy dafa ko déggal waxu Yàlla, kalaamu qadim ba Muusa dégg ko. Wa wahabnaa lahu min rahmatina axaahu Haaruna nabiyan, ba mu ko ñaanee, nu may ko ci sunu yërmande lanu ko maye, defal ko mbokkam Haarun mu nekk ab yonent ànd ak moom di ko dimbali. Ba mu nee: ij'al li waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qaala qad uutita su'laka ya Muusa. Muusa, li nga ñaan defal naa la ko, yónnil naa la Haarun, sa yéen a bokk jenn ndey, te nee ñu sax Haarun muy magam, defal naa la ko muy nabi ànd ak yow di la dimbali. Li tax Muusa sàkku ko, wax na ko, lamiñ wi dafa taqoon, ndax dafa sexoonu xal ci ngoneem, lamiñ wa am ca lukk na taqug lamiñ, mënu la wax wax ju set. Moo tax mu ni ko, dégg nga, yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani, fa arsil ila Haarun wa lahum alayya danbun fa axaafu an yaqtulun. Qaala sanashuddu adudaka bi axiik. Wa wahabna lahu, nu may ko min rahmatina axaahu Haaruna nabiyan, mbokkam Haarun mu defal ko ko yonent mu di ko dimbali. Loolu la ca wax ci xisa Muusa, gàttal na ko foofu. Wadkur fi kitaabi Ismail, na nga tudd ci alquran ba tey Ismail alayhi salaam, doomu Ibrahim. Innahu kaana sadiqa alwaad, nekk na ku dëggu ci daal bu mu mës a daale. Nee ñu bés na dool benn waaye dajeenteeg moom, Yàlla def waaja moom dikkul ca dool ba, place ba mu ko ni woon nan fa daje, moom mu dem fa, waaja dikkul, mu am fa ñetti fan yu mat sëkk, ñenn ñu ne am at la fa am. Ba waaja mujj dellu si ci moom, mu ni ko: ah, man day keroog ba nu ko waxee tey maa ngi fi. Wa kaana rasulan nabiyan, nekk na di yonent bu Yàlla yónni, nabiyu bu Yàlla yónni muy rasul. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wa zakat. Ismail dafa nekkoon daan sant ay bokkam julli ak asak. Wa kaana inda rabbihi mardiyan, nekkoon na ku ñu gërëm fi boroomam naka jekk. Dégg nga, wadkur fil kitaabi Idris, téere bi ba tey na nga ci tudd beneen yonent bu ñuy wax Idris, moo di bu yàgg la, mooy maami Nuux de.
Noox mi ñuy wax Aadama saani, nee ñu mooy Aadama ñaareel bi, maanaa kuy doomu Aadama, kuy nit Aadama ko jur, waaye it ku des ci nit kuy dund ci kaw suuf sëtu Noox la, moo tax ñu di ko wax Aadama ñaareel. Idrissa nag moo jëkk Aadama, maamu Aadama la, ma xaw ma maami Noox la moom Idris. Kon yonent bu yàgg la, xamee sul benn yonent bu ko gën a yàgg, lu dul suñu compté Aadama ak Siis ñu di ay yonent. Lu dul loolu Idris kon xamuñu beneen tur yonent bu ko gën a yàgg. Innahu kaana siddiqan nabiyan, moom it siddiq la, dëggalkat la, te it yonent la woon. Wa rafaanaahu makaanan aliyan, nu yëkkati ko ci place bu kawe. Nee ñu am nañu ko firee ni mu ngi dund ci asamaanu ñeenteel, fa la nekk di dund, wala juróom bu juróom benneel wala bu juróom ñaareel, wala déedéet fa daraja bu kawe ca aljanna. Looloo tam am nañu ko wax. Wa rafaanaahu makaanan aliyan nekkul nas bu nu mën a dogooni ma nga ci asamaan, wala nu mën a dogooni nekkul ci asamaan ma nga fee. Ulaika ñooñu la ñu tudd yonent yooyu, alladina ñooy ñi nga xam ne an'ama allahu alayhim, Yàlla moo leen may xéewal, min annabiyina ñu bokk ci yonent yi, min zurriyati aadama ñu bokk ci sëti aadama, wa min man xamalnaa maa nuuhin te bokk ci sëti bàyyi yanu waree woon ca gaal ga ñu ànd ak Nuux, ndax gaal ga kat ku ci duggul woon ay sëtam amut. Wa min zurriyati Ibrahima wa Israil, bokk na it ci sëti Ibrahim ak sëti Israil. Israil nag mooy Yaqub alayhi salaam, du dëgg. Yaqub laqab la, tur wi moo di Israil. Israil dafa mel ni Abdullahi ci arab, Yaqub nag mooy laqab. Dégg nga, su ko defee banu Israil bu ko alquran waxee dafa mel ni yaa bani Yaqub, yaa awlaadi Yaqub. Nee na ak sëti Ibrahim, te sëti Ibrahim Ismail, Ishaq, Yaqub. Wa min zurriyati Israil, te suriya Israil tey mooy Israil mooy Yaqub, ay sëtam Moussa ak Harun ak Zakaria ak Yaxya ak Isa ci boppam yépp ci sëti Yaqub lañu bokk. Wa mimman hadayna wajtabayna, bokk na ci ñi nu gindi tànn leen, ñooñu ida yutla alayhim ayatu Rahman, fu ñu jàng ci ñoom aaya Yàlla, xarru ñu rot sujjadan di way sujood, wa bukiyan te ñu di way jooy ngir seen kàddu boroom gi ñu dégg xam ni innahu alxaq. Loolu la ñu nekke woon. Fa xalafa min baadihim xalfun, nee na nag remplacé leen lu leen remplacé seen gannaaw xalfun, kuutaay loo xam ni baaxul. Adaau salaata, ñoo xam ne dañoo niilal julli, bàyyi nañu julli, julleetuñu, ni ki yahud ak nasaara. Wattabau shahawaati, ñu topp seeni bànneex ci ay moy Yàlla. Fa sawfa yalqawna gayyan, danañu mos a dajeeg gay, xur la ci safara woo xam ne danañu ca daanu ci biir. Fa xalafa min baadihim xalfun, xalfu nag mooy xalfu suu'i, bu doon ku baax xalaf la ñu koy wax, xalaf, salaf ak xalaf, bu dee ku bon ñu sukkoon laam gi xalf. Moom la ni wal xalafu saalixu baada walidi wal xalfu xalfu suu'i fi maqaasidi. Xalfu mooy kutaay lu bon, Yàlla na ci Yàlla musal, xalifa bu bon bu wutewul ak baay ba yoon wu mu jaar. Xalaf nag mooy xalifa bu baax boo xam ne yoon wu baax ba baay ba ak maam ja jaaroon moom ca la leen remplacer. Yàlla nañu ko Yàlla jox ci suñuy sët te def nu ca nu it bi ñuy dund. Illaa man taaba, lu dul bokk ca tuub de qabla al mawt, wa amana te mu gëm, wa amila saalihan te mu def lu baax, fa ulaika kon ñooñu tuub gëm def lu baax, yadxuluuna aljannata danañu dugg àjjana, wala yuzlamuuna shay'an te kenn du leen tooñ dara di leen wàññil seen yool wala ñu di leen yokkal ñaawte. Janna jannaati adnin, àjjanay sax faw kenn du ca toxoo. Allati gi nga xam ne waada arrahmanu ibadahu bil xaybi, moom la Yàlla dool jaamam yi te mu doon lu ñu gisul, xaaibina anha, ba ñuy dëggu dëggal ko, ñi amul saas weddi ko. Innahu kaana waaduhu matiyan, moom Yàlla nee na doolam toujours dafa nekk matiyan, di loo xam ni lu luy dikk la faw, maf'ul bi maanal faa'il. Matiyan asluhu matuyun, wa in dumma ma qabla alwaawi faksirhu yawun. Matiyan asluhu maf'ulun aslul wazni, ay aatiyan, dool buy dikk la. Laa yasmauna fiha, àjjana jooju ña ca dugg duñ fa dégg laxwan waxi caaxaan, illa salaaman, lu dul nuyu bu leen malaaka yi nuyu bukratan, wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, salaamun alaykum.
Nee na subaak ngoon malaaka yi dugg, salaamun aleykum, di nuyu waa àjjana. Kër gu neex la, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Wa lahum risquhum fiha bukratan wa ashiyan, seen wërsëg ñeel na leen ci àjjana suba ak ngoon. Dégg nga, da leen di dikkal waxtu wu ne. Tilkal jannatu, jooju àjjana nu wax la meloon, allati mooy ji nga xam ne noorisu dananu ko doonal min ibadina ci sunu jaam yi man kaana taqiyan, ku ci nekk ku amul taqwa, Yàlla nan ko Yàlla may, ñoom lanu doonal googu kër de. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Nee na yonent ba alayhi salaatu wassalaam, Jibril dafa am diir bu yàgg dikkul, am ay fan. Yonent bi nag nekk di ko namm, ba mu dajeeg moom mu ni ko: maa yamnauka an tazuurana aksara mimma tazuuruna? Lu tax, lu la tere nga dinu seet si lu ëpp li nga fii ñëw? Ah, Yàlla wàccee alquran bi lisaani Jibril: wa ma natanazzalu, dunu di wàcc, illa bi amri rabbika, lu dul ci sa santaane borom. Yàlla moo ko wàcce kat, mel ni benn Jibril wax ko loolu, mu wax ko ko min jumlatil quran, wax yu la. Dunu wàcc lu dul ci sa ndigalal borom. Lahu, sa borom moo moom maa bayna aydina, li fi sunu kanam ci mbiri alaxira, wa maa xalfanaa, ak li ci sunu gannaaw ci mbiri àddina, wa maa bayna zalika, ak li ci diggante bi, mooy li nga xam ne ci la nu nekk léegi. Wa maa kaana rabbuka nasiyan, sa borom doonul koy fàtte. Rabbu samawati wal ard, mooy borom asamaan yi ak suuf, wa maa baynahuma, ak li ci seen diggante. Faabudhu, kon jaamu ko, moom mi am asamaan yi ak suuf yi ak li ci seen biir, moo mat a jaamu. Wastabir li ibadati, na nga muñ muñ lu bu baax ci jaamu Yàlla gi, li anna al ibadata la taxlu min takalif. Jaamu Yàlla, julli, woor, aj Màkka, def ak lu ne, fokk ay coono lay àndal. Kon nag istabir, takallufi sabra, takalluf min iftaala li takalluf. Ndekoon mu ni isbir, muñal rek. Xam nga lu yomb, lu garaawul lool, soo koy muñ loo nit danga ko naan isbir, waaye loo xam ne garaaw na, naqari naa muñ, néew na ku ko mën dékku, danga ko naan istabir, muñ, muñ lul bu baax de, jéemal muñ. Wastabir li ibadati, na nga jéema muñ jaamu Yàlla lu mu tiis tiis. Hal taalamu lahu samiyan, est-ce que xam nga turandoo Yàlla? Yàlla amul turandoo de. Laa jawaab ji, laa jawaaba xayru dalik. Wa yaqulu l insaanu, nit day wax ni: a ida ma mittu, ndax su ma deexee, day weddi dekki, la sawfa uxraju xayyan, dafa ngeen des na ma génnee may dundaat su ma deexee. Mas ngeen dégg loolu? Kii weddi dekki la kooku. Linsaan boobu mooy doomu aadama jépp ju koy wax rek, du genn nit. Awalaa yadkuru l insaanu, moo ndax nit kooku fàttalikuwul ni annaa xalaqnaahu, nun noo ko bindoon, min qablu, bu jëkk, walam yakku shay'an, te nekkul woon dara, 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 nu sos ko mu nekk nit. Bu seetee loolu day du war a dekki ni mën nañu ko dundalaat. Li anna al iaadata ahwanu min al ibtidaa. Defaat kay bu amee luy gën yomb, defaat moo war a gën a yomb def bu jëkk bi xëy na, ndax yoon woo jaar day mokk, yoon wa ñaareel waay gën yomb jaar. Walakin walillahi almathalu al a'la, fal ibtidaau wal iaadatu indahu siyaan. Fa rabbika, giñ naa ci sa borom, la naxsurannahum, il faut nu fang leen dajale. Wala wa shayatina, ñoom ak seytaane yi leen daan xiir ci jaamu lu dul Yàlla. Summa la nuxdirannahum, topp wallahi dananu leen teewal, xawla jahannama, fi boori jahannama, jusiyan, ñu di way sukk ci seeni oom, suppu safara wi te dañ cey tabbi. Summa lananzi'anna, gannaaw ga dananu roccee, min kulli shi'atin, ci firqa, kuréel bu ne ci ñoom, ayyuhum ashaddu ala rahmani utiyan, ka nga xam ne ci ñoom moo gënoon a tar rëylu gu mu rëylu ci pànk gu mu pànk ci kaw Yàlla, ci kaw diine Yàlla ak yonentu Yàlla. Kooku danañu rocc ci ñoom kenn ku ne. Summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha siliya. Gannaaw ga nun noo xam ka gën a yelloo dugg safara ci ñoom. Billadina, ci ñi nga xam ne hum ñoom awla biha, ñoo gën a yell ci siliyan, ci dugg safara. Wa in minkum, amul ci yéen kenn, illa waariduha, lu dul kuy dugg safara jahannam la. Kaana, nekk na loolu, xatman, di lu war, maqdiyan, lu ñu dogal atte bu sotti, ala rabbika, sa boroom warale ko boppam. Kenn du ko warale dara, mooy warale dara boppam. Qadaa bihi, laa yatrukuhu. Summa nunajji alladina taqaw, gannaaw ga nu musal ca ña am taqwa.
Ña wattandiku bokkaale kéefar dana nu leen musal ci safara wa. Wa nazaru zalimina fiha jisiyan, nu bàyyi way tooñ ña musrikiin yëpp yéefar ya, jisiyan ñuy way sukk foofa ci seeni oom ca biir safara wa. Wa ida tutla alayhim ayatuna bayinat, suñu jàngee ci ñoom nit ñi, ñiy jullit ñeeg yéefar yi yépp di déglu, ñu jàng ci ñoom ayatina sunu aaya alquran bayinatin muy yu bir te mën a birali atte. Qaala alladina kafaru, ñi cay ñu weddi dal di wax, lilladina amano, di wax ak ñi nga xam ne ñoom gëm nañu ko, ñu naan leen ayul fariqayni, ban ci ñaari kuréel yi, nun wala yéen, kan ci nun xayrun moo gën maqaaman ci maqaam nekkukaay fii ci àddina ak dëkkuwaay ak ku ci ëpp xéewali àddina, wa ahsanu nadiyan, kan moo ci gën a rafet groupe buy toog ci naaj yi ci grand place am, ana ñu ci gën a tedd nit ñi muy toogalool di waxtaan, ñun ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy toogandool di waxtaan noog yéen. Yàlla nee na wa kam ahlaknaa, bare na bu nu halagee, qablahum la leen jiitu ñoom noonu, bare na lu nu harag min qarnin ci nation min al umami al maadiya, ñoo xam ne hum ñooña ahsanu ñoo gën a rafet asaasan ci ay bagage ci àddina, ay alal ak ay bagage, wari yan ñoo gën a rafet xoolukaay ci ñoom ñooñu defe ni kenn gënu leen a rafet, bare na ñu leen gën a rafet le loolu te alagoon nañu leen ci kéefar, te ñoom kat ña nga ca kéefar googu, kon yoon woowa la ñu jaar, fa ñooña àggoon it danañu fa àgg. Xul man waxal ni, xul man kaana fi dalalati, képp ku ne ci cànkute, fal yamdud lahu rrahmanu maddan, na la wóor ni Yàlla dana ko yokk maddan ak yokk ci cànkuteem ga, mu di fa gën a sànku. Fal yamdud, mu waxe ko nag siixatul amr taakidan lil xabar, fal yamdud lahu niki fal yatabawwa maq'adahu min annaar, laa budda an yanzila maq'adahu, laa budda an yamudda lahum arrahmanu al azaba maddan, Yàlla fokk mu yokk leen, maanaam dana leen dolli xéewal fii ci àddina, yastadrijuhum, di leen jay pour ñu gën a jayu gën a nuur ci kéefar, loolu la leen di def. Xatta ida ra'aw maa yu'aduuna, ba bu ñu gisee li ñu leen doon doole te mooy mbugalu alaxira, imma benn loola al azaba mbugal la sax fii ci àddina, kal qatli wal asri kama waqaa fi yawmi badr, wa imma saata benn saabu taxaw te nag wa saatu adha wa amar, na nga xam ne foofa moo gën a musibaale, moo gën a naqari. Fa sa yaalamuuna, danañu xam man huwa charrun makaanan, kan moo ci yées makaan ci dégg nga naan te dañu naan ayul fariqayni xayrun maqaaman, danañu xam kan moo ci gën makaan maqaam, wa adafu ku ci gën a ñàkk solo jundan ci ay groupe yu koy dimbali, ndax danañu xam ni ñoom ñu gën a wala jundu seytaane yi leen di dimbali ñoom, wala jundu muminin ñi leen dimbali te mooy malaikatullah. Wa yazidu llahu alladina ihtadaw hudan, gaa ñi gindiku woon ci ngëm Yàlla, Yàlla da leen di dolliku ak njub, dégg nga, ngir li muy wàcce ci ay alquran, laay ju wàcc rek, ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Walbaqiyatu salihatu, yi nga xam ne ñoo des ci ay xeeti topp Yàlla yu baax, xayrun mooy la gën inda rabbika fa sa boroom, moo ëpp sawaaban yool, moo ci gën yool, wa xayrun maraddan, moo ci gën ci delluwaay boo xam ni danañu dellu jëm ci wuteeg jëfi kéefër. Afara ayta alladi kafara bi ayatina, dëgg waay ndax gis nga waa ji weddi sunuy aaya te mooy Aasi Ibnu Wail, wa qaala mu ni la utayanna maalan wa waladan, fokk Yàlla dana ma jox man alal ju dul jeex ak doom yu bare. Yàlla ni moom kooku attala al xayba, mu ndax dafa xam xaybu Yàlla, am ittaxada inda rahmani ahdan, wala dafa am doolente bu ko Yàlla jox mu jàpp doolente bu foo boobee fa Yàlla, te Yàlla day moom du war deel. Kallaa déedéet, kenn du ko jox loolu muy wax. Sanaktubu maa yaqulu, dananu bind li muy wax, wa namuddu lahu min al azabi maddan, dananu ko dolli mbugal ci kaw mbugal, wa narisuhu maa yaqulu, danañu ko doonal lu muy wax ci alal ak doom, danañu ko doon, danañu ko teg, danañ ca teg sunu loxo gannaawam. Wa yatina fardan, moom nag dañuy dikkal doon moom dong dong, laa mala wala walada lahu.
Wattaxadoo, def nañu, min dunillahi, wut nañu ku dul Yàlla, alihatan, di ay ñu ñuy jaamu, li yakunu, pour nañu nekk, lahum, ñeel leen, izzan, di ak wegute, di ñu leen di ramm fa Yàlla. Loolu la ñu yaakaar. Kalla, déedéet, amuñu dara, du leen, Yàlla da leen di bugal. Il faut sa yakfuruuna, danañu weddi ñoom ñooñu ñuy jaamu, bi ibadatihim, ci seen jaamu googu danañu ko weddi. Alquran nettali na kama fi ayatin uxra, ma kaanu iyaana yabudun. Ñoom kat borom bi nekkuñu woon di leen jaamu. Léeg-léeg ñu jëmale wax ji ci jaam yi ni leen ma kuntum iyaana taabudun. Léeg-léeg ñu jëmale ko ci Yàlla naan Yàlla ma kaanu iyaana yabudun, jaamu wuñu nu woon. Léeg-léeg ñu jëmale ko jaam yi ni jaamu leen nu woon di miim. Wa yakunuuna, danañu nekk, diddan alayhim, doon seeni safaan, na maanaa seeni noon.
Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alayhim innama na'uddu lahum adda yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirda laa yamlikuuna alshafaacata illa man ittaxada inda arrahmani ahda. Alam tara, ndax gisuloo ni anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza, ndax gisuloo ni nun Yàlla nee na moo yónni seytaane yi, moo leen yebal ci éefar yi, ñu di leen yëngal, tahuzzuhum, ñu di leen yëngal jëme leen ci ay mooy Yàlla, di leen ca xiir, azzan, maanaam ñu di leen yëngal torop di ci jëme. Azzan masdar mu akkid li amilihi, darabtuhu darban mooy dóor naa ko bu wóor a wóor, dégg nga, waaye maanaam waxinu arab moo ko mel, masdaru mu akkid li amili moo ni ki darabtuhu darban, qataltuhu qatlan. Su fekkee ne nag da nga ko bëgg a def pirim tarjama xarfi, daal di ñuy qataltuhu, rey naa ko, qatlan ak rey ak rey, kon it yow yokkoo dara sax, waaye pour mënoon nga wax ni nga koy dëgërale ci wolof rek, nga ne rey naa ko bu wóor a wóor. Ah kay, qataltuhu qatlan, ta'uzzuhum azzan, mu di leen yëngal bu baax a baax jëme ci mooy. Fala taajal alayhim, kon bu leen gaawatul ci yàkkamti mbugal gi ba di ko gaawtoo, jaru ko.
Innama nauddu lahum addan, danu leen di weññal bis yi ak guddi yi ba sunu dat di agsi, addan ak lim.
Yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan, na nga tudd bis bi nga xamee ni ñi nga amoon taqwa, ñi amoon ragal Yàlla, nee na dañu leen di dajale jëme leen ila arrahmani, ci Yàlla. Dégg nga, ñi nga xam ni seen ngëm googu moo tax ñu di leen xëcc, dajale leen jëmale leen ci Yàlla, wafdan, ñu nekk mbooloo, jam waafid bi maanaa raakib ci cosaan. Wa nasuuqul mujrimina, su ko defee muy jiitalit nag ñi nga xam ne ñoo di ay yéefar. Mujrim borom jurm, jurm mooy foot bu gën a rëy, benn foot tolul ni kéefar. Kon mujrimina kafirin, ñu jiital leen ila jahannama, jëm jahannam, wirdan jam waarid, maanaam ñuy dox ànd ak seen mar, ndax waarid moo doon ku jëm ca teen ya bëgg a naani baa bëgg a duy ndox. Ñoom nag mar woowu tax kon ñu la ñu leen jiitalaale, ñu mel na ko kuy naani, waaye da jahannama lañ jëm. Fa bisal sharab. Laa yamlikuuna shafaata illa man ittaxada inda rahmani ahda. Nee na ñoom nit ñi amaluñu ramm, maanaam jéem a sowe, jéem a def intervention, illa man, lu dul koo xam ne ittaxada inda rahmani ahdan, jàpp na kóllëre gu dóor gu mu jàpp ak Yàlla, te mooy lan? Shahaadatu an laa ilaha illa allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yooyu mooy la nit di jàppe kóllëre boroomam goo xam ni day kooku moom ñay ramoo danañu ko mën a ramm, waaye koo xam ni amul tawxiidu uluhiya, kooku ñay ramoo itam duñu ko ramm mukk de moom. Wa qaalu ittaxada arrahmanu walada laqad jitum shay'an idda. Wa qaalu, wax nañu, yahud ak nasaara, chrétiens yi ñoo wax, ak képp ku jàpp defe ni malaaka yi ay doomi Yàlla yu jigéen la. Ñu ne ittaxada allahu waladan, ittaxada arrahmanu waladan, Yàlla dafa am doom, wut na doom. Qaala taala, Yàlla tontu leen ni laqad jitum shay'an iddan, andi ngeen mbir mu garaaw mu rëy, munkaran aziman, mbir mu garaaw mu rëy mu ñaaw, boo xam ni yëgu leen garaaw yi tege ca ne, waaye daal takaadu samawaatu yatafattarna minhu. Nee na day kàddu googu de asamaan yi ñoom xaw nañu ca xottiku sax, ndax Ndax tiit ci googu kàddu. Wa tanshaqu al ardu, suuf si xaw na xar moom itam. Wa taxirru al jibaalu haddan, montagne xeer yu guddi yi ci àddina xaw na rot. Waxul ne def na ko bil fi'li, waaye xaw na ko def, ndax garaawiteeg mbir mi Yàllaa ko xam, xëy na ñi koy wax ñoom ñoo ko xamul. Loolu lépp lu ko waral, lu tax asamaan si xaw xotti ko, suuf si xaw a xar, montagne xeer yi xaw a daanu fi suuf, ne an daaw ngir li ñu wooteel lirrahmaani ñeel Yàlla waladan doom. Ah, loolu garaaw la. Yàlla ne wa maa yanbagi lirrahmaani an yattaxida walada, jaaduwul ci Yàlla Rahmaan muy wut doom, ndax li anna al walada yaqtadi al jinsiyata, alwilaadatu taqtadi al jinsiya, ak njuréel il faut que bokk xeet lay mën a nekk. Fu xeet, ku amul xeet du jur, te Yàlla amul xeet, fard la, kenn la, dégg nga, ilaah la, ñi ci des ibadun marbubun lañ. Kon Yàlla amul xeet, ku amul xeet du am doom. An yattaxida rahmanu, in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abdan laqad ahsaahum wa addahum addan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Nee na Yàlla amul xeet, amul doom. In kullu man fi samawati wal ardi, kenn képp ku ne ci asamaan yi suuf doonul nekkut illa aati rrahmani abdan, lu dul dafay dikkal Yàlla, ba mu koy dikkal fekk jaam la bu yaru, nekk ni jaam, zalilan xaadian, ku nooy, ku toroxlu, ku ñàkk a gis boppam. Kenn ku ne ba muy dikkal Yàlla yawmal qiyaam, sifa yooyu lay meloo. Laqad ahsaahum wa addahum addan, takk na leen ñoom ñëpp, wallahi laamu qasam, wallahi Yàlla takk na leen ñoom ñëpp, lim na leen ba takk leen, konte na leen bu baax a baax, dara du ko ca réer ci ñoom, dégg nga. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan, kenn ku ne ci waa asamaan ak suuf day dikkal Yàlla ki yawma alqiyama fardan, di wéet moom dong, du ànd ak alal, du ànd ak ku koy dimbali ci dara. Inna alladina amanu wa amilu salihati sayajcalu lahum arrahmanu wudda. Nee na li war nag mooy ñi nga xam ne dañoo gëm, wa amilu saalihaati, te ñu def jëf yu baax, ñooñu sayajcalu lahum arrahmanu wuddan, Yàlla dana leen defal ak cofeel, bëggante fi ma baynahum, yatawaadduuna wa yataxaabuuna wa yuhibbuhum allahu taala. Nee na ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla tey def lu baax, Yàlla daf leen di defal ak cofeel ci seen diggante, ñu bëggante. Lu dul dara kat, laa li cheyin illa li kawnihim ijtamau fi mahabbati llahi wa taatihi rek. Ñu di ca bëggante, di ca soppante, di ca dimbalante, Yàlla dal leen di bëgg nag ngir seen bëggante googee ci wàllu Yàlla. Yàlla nañ ca bokk. Fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqina wa tundira bihi qawman ludda. Nee na Alquran, innama yassarnaahu bi lisaanika, yombale wunu koo jàng ci sa lamiñu, yomb ko cee dawal sa lamiñu Arabi wi, lu dul li tubashira bihi almuttaqina, pour nga mën cee bégale ñi nga xam ne am nañu ragal Yàlla, dégg nga, ñoom la Yàlla may ñu gëm Yàlla, nga di leen ci xamal ban yool yu neex yooyu dikk ëllëg. Loolu mooy bishaara, safaanam moo di nizaar. Wa tunzira bihi, te nga di ca ragalloo, safaanu tubashira, nga di ca ragalloo bihi qawman, aw nit, luddan, ñoo xam ni ñu dëgër bopp ci xuloo ay caaxaan ya ñu nekk lañ. Ludd jamu aladd wa ladda, jamuhuma luddun, wa huwa aladdu alxisaami fi surati albaqara. Ladat moo di shiddatul xusuma, dëgër bopp ci caaxaan ak werante, loolu mooy ladat. Ñoom nag ñoo ko gën a def, ñoom ñi fas ni des na jaamu lu dul Yàlla te kenn mënu leen caa jëlee noojóorlu ca, ñooñu ñooy qawmun ludd. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuxissu minhum min ahadin aw tasmau lahum rikza. Wa kam ahlakna, lu bare lanu alagoon, qablahum, la jiitu ñile, min qarnin, ci ay xeeti nit, min al umami al maadiya, ci seen weddi yonante ya dong nga taxoon. Ñépp ñu ngi ci loolu. Hal tuxissu minhum min ahad, ndax ñu jëkk ñooñu siècle yu bare yooyu, nation ya ca nekkoon, ndax yëgati nga kenn ci ñoom fii ci àddina, koo yaakaar ni ca la bokkoon? Min ahadin, kenn kenn. Aw tasmau lahum riksan, wala yaa ngi dégg leen seen benn baat mun mun ju gën suufee, ndax déggal nga leen ko? Dara, jeex na. Nee na fa kama ahlakna ulaik nuhliku haula, niki nu alagee ke ñooña, nuhliku haula, noonu la muy alage ñiitam. Foofu moo di axiru surati Maryam.